Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax fii ci seen émission Jazboul Mouride ci seen télévision Lamp Fall. Di beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, Ngunda maam Saliou Fall, di ñaan sunu borom mu kàttanal ko te yàggal ko fi lool ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu kawe njort yi tànd ak mbokki taalibe yi. Waaye sëñ Mamour it tey beral nuyoo ak ziar Serigne Momar Talla Fall, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, toog jotaayu Serigne Abdoulaye Fall Ndar mi nga xamante ni tey sunu baay, sunu Serigne, sunu jëwriñ ji, xam naa dinañ si ñëw, Serigne Modou Mamoun Amar. Suñ ko waxee xel yëpp dem si, bokk na si sunu borom tawféexal ko murid yi njëkk a waxtaanee Serigne Touba si ab penc, ñëpp di ko dégg si média bu mag boobu di RTS. Tey defal ñu mbégte bi Serigne Talla moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar di maanaam jaaree ñu jaaree si buntam ba sunu bàyyi tey ji ñëw si jotaay bu am solo bi ñu koy waajalee màggal gi. Kon sëñ Mamour di ziar bu baax a baax Serigne Momar Talla Fall ak mboolem njaboot sëñ Abdoulaye Fall Ndar gi. Serigne Mamour di la ziar bu baax si weeru safar wi nga xamante ni tàbbi nañ si lépp ànd ak sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina ak mboolem njaboot gi rek, di leen si dokkeel bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma balaayi wa ma amradi wa biridatan xaalu li amradi wa ansirara xalxa wa rasaaya wa jina wa sami balaayi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp fii ci seen rajo, seen télévision Lamp Fall ci talaata ji. Di siyaar bu baax a baax, ni nga ko waxee, sunu baay bu baax bii di sunu kilifa di Serigne Modou Mamoun Amar, di ko xam ne bi ñuy doon tuut tànk ba tey ñu yàgg topp ci ay jotaayam, di ci bég lool nag, di ci sant sunu borom te Yàlla dogal mu ñëw fii ci jotaay bi tey ñu fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ni ñu koy waxee saa su nekk rek, ki nga xamante ne bii léppam ci moom la jaare, muy Serigne Mor Talla Fall moom Serigne Ablaye Fall Ndar, moom Serigne Ablaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, ndax bi Yàlla dogalee ñu bëgg a jot ci sëñ Modou Mamoun Amar, ñu ko jaaree ci moom dañoo yomb lool, ndax wàccuwaay bi nga xam ne jox na ko ak cër bi ko Yàlla jagleel ci seen diggante ak liñ seq. Waaye di sant bu baax tey ñaan suñu borom nag mu doon ko fa yàggal bu baax a baax, ndax ku ne xam na ne jàmbaar la ci waar wi, ndax ñun dañu juddu rek fekk ko muy waxtaane ko tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim, jaxasoo woon lool ak njabootu Serigne Touba gi itam. Waaye sama borom itam dimbali ko it mu jaxasoo ak ñenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Te loolu xam naa ci biir waxtaan wi danañ ci gën a indi ay leeral bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu loolu koo kàttanal bu baax a baax.
Bàyyi si Modou Mamoun Amar, ñu ngi lay ziar bu baax, di am mbégte nag lool tey bokk ak yow jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin.
Amiin.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna lanahtadiya lawla an hadana Allah. Wa sallallahu wa sallama ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-Mustafa al-makin wa imam al-mujahidin wa ala alihi wa sahabatihi al-mutamassikina bihablillahi al-matin wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa ala abdihi wa khadimi abdihi mawlana Cheikh Ahmad Bamba khadimu khayril mursalin wa ala khutwatina al-azim maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridin wa ala kaafati masaikhina al-muhsinin wa ba'd. Ikhwati al-musahiduna wal mustami'una fi kulli makan, nuhayyikum Bi tahiyatin islamiyatin tayyibatin mubarakatin min indillah, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf sang yu baax yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen gërëm, di leen sant, di leen it ndokkeel. Ginnaaw buñ sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dolli suñ kóolu téef ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, noo ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak mucc ak xiiwal.
Amiin.
Ginnaaw bu nu siyaaree sunu kilifay diine yépp nag, di leen ñaanal jàmm ak mucc ak xiiwal, di ci jiital nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Mbakki ibni Cheikh Mouhamadul Bachir xalifatu Xaadimu Rasul, ayyadahu llahu wa nasarahu wa abxaana wa abxaahu fina maa kaafati asyaax al muridin. Noo ngi siyaare kilifa yi diine yépp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii nu nekk, di weeru safar al mubarak, nga xëy weeru jullit ñépp, bis biñ ciy séentu bisub jullit ñépp la. Waaye di jiital ci nuyu boobu nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Damay wax lu bari ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha lu dul baatub xalifa général des mourides dollikuwul ci moom, lu dul baat boobu rek. Leneen lu lislaam soxla ci ab jullit rek, baat boobu fekk na ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Est-ce que ndeysaan.
Baatub Sëñ Muntaxa xalif général des mourides képp moo dolliku ci moom. Waaw, la maamam waxal rek ba mu tukkee ba ñibbisi, ni tukki bii day dollikuwuma ci dara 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 ci nu ñuy jaamoo Yàlla, dollikuwuma ci nuñ koy ragale, dollikuwuma ci nuñ koy wéetale, dollikuwuma ci ak sàmm, dolliwuma ci jaamu wiinu Yàlla wi Yàlla bëgg. Sëñ Basiiru nee na maa ko ni kon loo fa jële ak loo fa dolli ko? Nee na mu ni ko dolli koo naa fa nag ak gën a xam Yàlla, ak Yàlla won ma nag lim ma nar a fee yowmal xiyaam. Mais loolu moom foofu laa ci tege sama bët.
Pay gu rëy ga.
Waaw, tabarakallahu. Kon moom mii fi toog, baat boobu rek la dolliku ci nangoo jaamu Yàlla bu yàgg,
Dëgg la.
am xam-xam bu yàgg, topp ku ma sa jiite yoon wi toppiin woo xam ni wii kenn ñimewut ni nangam manqué na ca.
Dëgg la de, ndeysaan.
Ko fi ma sa nekkit gërëm ko ngërëm lu wér. Te dañuy wax ni tiflit yu bari ci jëmm, te ku Yàlla gërëm defal la ko, boo tooyee ko laal mu tooy.
Wér na de.
Moo tax Cheikh Mouhamadul Muntaxa li war ci ñépp mooy nu di ko ñaanal mu gën fee yàgg te gën a ànd ak wér.
Amiin, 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 barke.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa bi muy tagg yonent bi dañuy xaadal udaatu lin naim, daf ne li tax ku mu wommat nga war a sant Yàlla mooy ci xiiwal rek la la jëmi. Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi kum ne ci sa kanam te ngay déglu ay ndigalam, di moytu ay tereem, xamal ni ci ngërëmul Sëñ Tuubaa rek nga jëm. Yal na ko fi Yàlla bàyyi mu gën fee yàgg lool, mais yal na Yàlla tàggat sunuy xol ba nu nangul ko nangu biir ak goog baatin. Yal na ko Yàlla defal. Di siyaare njaboot Sëriñ Tuubaa yépp nag, di siyaare seexi Sëriñ Tuubaa. Bu ñu xasee ne njabootu Sëriñ Tuubaa jëratul tudd ay seex, ndax ñooñu ñëpp njabootu Sëriñ Tuubaa lañ. Dugal nañ ci jullit ñëpp, njabootu Sëriñ Tuubaa lañ. Kera ba mu amee jàpp ndaluk sama boroom mi ko ubbil naa la bunt yépp, te la doon wax salimtu min al aadaai turran ma al tijaali rabbi wa baabullahi lam yakku murtaja. Nga xëy booba sama borom nee na ko yow rek laay déglu, loo wax rek ma defal la ko. Xeetu njol màkk wi rek la xool ni hut ummatul Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaha. Maa ngi lay ñaan bis ba ñëpp tiitee di rëg-rëg yi, kenn xamul foo jëm, sawara di buusu nit ñi, àjjana di daw nit ñi ndax ay bakkaar yu bari, sawara yóotu nit ñi ndax bakkaar yu bari. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan bu keroogee na nga nekk miir bi nga xam ni yaay doon am miir, Xeetu njool màkk wépp dugg ci biir, nga xam ni rëg-rëg jëla muy bari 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 bari, ñoom duñ ko yëg. Kon moom jullit ñëpp jabootuk Seexul Xadim lañ, tabarakallahu. Kon nag ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru safar wu tedd wu mag wii nga xam ne darajaam kenn mën la ko wax. Sëriñ Saalihu Mbàkke dégg naa mu ni aljanna amul bis, amul weer, amuli at, amul dara. Mu ne waaye bis bii ñu daan màggalal sëñ Tuubaa, bu nu demee aljanna man boobee laa kontaan.
Ndeysaan.
Ba mu waaw, ba mu ne bu nekkee àjjana.
Cey.
Waaw, boobee laa kontaan man, ndax noon gi mu ci def nga xëy ñëpp li ci dugal. Bu nu nekkee aljanna, waxtu wu bis boobu yëgsee, doonte ni àjjana amul ay bés ak weer, àjjana dina soppeeku, sañse ak neexam yokku.
Dëgg la de. Bari yërmande.
Ci la ñuy xamee ni bi fii dafa tolloog bis bañ daan màggalal Sëriñ Tuubaa.
Ca àdduna.
Dégg naa ko ci lamiñam.
Cey.
Tabarakallahu. Kon nag bis bu màgg ngoog, bis bu tedd ngoog, bis bu rëy ngi noonu, Yàlla na ci Yàlla yeggale ak jàmm.
Amiin.
Te it nu jéem a góorgóorlu ba natt lu Sëriñ Tuubaa bëggan nu di ko ci def.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa lu yonent bi bëggan rek loolu la bëgg, lu mu bañoon loola bañ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ni alxayru maa axtaarahu l muxtaaru.
Cey.
Nee na aw yiw looy def te di ci wut aw yiw, teg ko ci la Muxtaar tànn, mooy rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni laa fi lladi nafuusukum taxtaar. Waaye nag du càgginug li sa bakkan tànn foofa la aw yiw nekk, la njol makka tànn foofa la aw yiw nekk. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci ginnaaw yonent bi rek bu yëkkatee mu teg, te defu ko nag ni da koo def moroom, roy li ci jublu, ndax walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon nag roy moom ku ko def ku ne bu yàggee rek nga niru ka ngay roy. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di gërëm nag kër gi, di leen sant ci taxawaay bi ñu taxaw ci diine ji, taxaw ko ci leeral ak tasaare.
Ndeysaan.
Maanaam maa ngi jéggalu ci leeral gi ndax Sëñ Tuubaa daraam lëndëmut, waaye ci tasaare ak gën a yaatal ak gën a xamle liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ndax
Ndeysaan.
Cey.
moom moo ko waxam ni Yàlla dana ko defal ñu mel noonu. Waaw, moo noon kafaani xafiisun maaniun jumlatal ida, mais wali xaada ahbaban bihim ushiru nuska.
Cey.
Moo noon kafaani, Yàlla fegul na ma, kafaani fegul na ma xafiisun, Yàlla mi nga xam ne ku mu watt nga mujj nga mucc, maaniun te dox na sama diggante min jumlatil ida ak noon bu mu mën di doon ak nu mu mën noonoog fu mu mën a jóge, Yàlla musal na ma ci ndox, dox na sama diggante ak moom. Waaye nag boo ñàkkee ay noon te amoo ay soppe, mën nga am problème. Mu ni waxaada lii, Yàlla damaa dal di wommatal nag ahbaaban ay soppe yoo xam ni bihim te soppe yooyee ushiru lay feeñe nuskaan yi ma doon jaamoo Yàlla.
La ilaha illallah.
Tabarakallahu. Kon nag Yàlla nu Yàlla boole ca ñooña.
Ndeysaan, amiin amiin yaa rabbal alamin.
Tabarakallahu, tabarakallahu, alhamdulillah.
Sëñ Mamour, si nuyoo bu am solo bi nga xamante ni saa baay daa nuyoo rek mbokk yi, kon xam ngeen ni dañuy dugg si waxtaan wi gannaaw bis bu màgg bi nga xamante ni ndokkeel na si mboolem jullit, te nga wax lu am solo nii bis la woo xamante ni bisu képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la,
Ndeysaan.
Waaw,
muy bisu cant. Te sànq laataa ñuy tàmbali yaay maa la dégg nga ne alhamdu wa shukru maan lillahi, loolu la Serigne Touba wax nga xamante ni.
xam nga alhamdu Yàlla rek lañ koy wax, mooy Ahmadu.
Tey
Ahmadu ka kenn du ko wax nit, ndax diis na ci ñëpp, Yàlla rek ko attan.
wér na.
Cey.
Mais as sukuru des na ko wax nit. Ku la teral ba nga bég, bu la neexee nga ni ko shukran lak, wala nga ni ko askuruka. Sëñ Tuubaa nag nee na li nga xam ni ci Yàlla rek la dagan ak li dagan ci nit, man damay boole ñaar yépp jox ko Yàlla rek.
Est-ce que wallaahi ndeysaan.
Alhamdu wa shukru maan lillahi, mais ala nabi waladi abdillahi.
Wallaahi wala di Abdullahi cey
Cey.
Tabarakallahu. Kon moom séddul kenn dara, Yàlla rek la sédd, la jox lépp, ndax nee na mooy boroom.
dëgg la.
Waaw.
Xam na ni yoon wi ñuy jaar ba egg ci Yàlla mooy Muhammadu rasulullahi, ndax nee na ko anta sabilu te nag bikal wusulu, yow yaay yoon wi jëm ci Yàlla directement, te it ci yow dong la ñu mën a jaar ba egg ci Yàlla.
Cey.
Ni ko nag moo tax man anta suluki, yaay yoon wi may jaar,
Est-ce que booy
Cey.
anta suluki.
dëgg la de.
Moo tax ku teggi fenn doo dem. Kon nag Bu jëlee li dagan ci nit dagan ci Yàlla boole ko jox Yàlla, léppam Yàlla la tabarakallahu.
Ak wér.
Kon nag ku jëm ca bis ba it bàyyil xel loolu, bay seet lay bégal Serigne Touba, nu di ca nekk, di ca góorgóorlu, te lépp loo xam ni mën naa ñaq-ñaq ci xolam nu di ko moytu bu baax a baax a baax.
Ci.
Jërëjëf sunu bàyyi sëñ Modou Mamoun Amar.
Tabarakallah.
Mbokk yi, tey moom la ñuy dalal ci sunu jotaay bu mag bi, sëñ Mamour di Jazbul Murid. Nga dégg ni mu duggee, ubbe wu yéeme.
Ndeysaan ubbi bi kay kawe na lool. Ci.
Te sunu borom moom noo ko def mu def ni lay, ndax daa jël lépp jébbal sunu borom. Sunu borom boole kaa koo xëy ni jël na léppam jébbal ko di sunu jàmbar ja maam Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu la. Waaw waaw.
Noo ciy duggee?
Waaw, xam nga maam Cheikh Ibra Fall
Cey.
dafa naqaree waxtaane,
Ak wér.
naqaree xam itam,
Wér na de.
ndax ku jeex ci Yàlla takk ak ku xamul ci Yàlla dara, ñooñu bu ñu bëggee waxtaan loo ki xamul ki amul ci Yàlla dara ci ki jeex ci Yàlla takk, kooko day am problème.
Ndeysaan. Cey waay.
Waaye nag dananu doyloo ku tol ni Yàlla bu ne na ngeen fexe ba xam ma door maa jaamu, ndax bu ngeen ma xamul naka ngeen ma mën a jaamu. Taarifuni qabla an taabuduni in lam taarifuni kayfa taabuduni.
Qabla an ta'budu. Dëgg la de.
Hadisul qudsi yu la.
Wér na.
Waaye boroom xam-xam yi nga xam ni jeex nañ ci Yàlla ñëpp saxal nañ hadis boobu. Xam nga gaañi nag léeg-léeg hadis bu leen arrangé wul rek ñu maturut ko, ñu dàq ko ni boobu xëyru saxee,
Waaw. Waaw.
fekk na dafa arrangé wul la ñu ne, mais bu ko arrangé rek ñu ni muttafaqun alayhi.
Ci loolu da ciy am.
Alors Yàlla nag niñ koy xamee du saatul ilaahiya, jëmmi Yàlla kenn du ko xam. Waaye nan ngay def ba xam ni dañ ko war a ragal, nan ngay def ba xam ni dañ ko war a jaamu, nan ngay def ba xam ni dañ koo war a wéetal, nan ngay def ba xam ni dañ koo war a yaakaar.
Ak wér.
Loolu la ñuy xam ci Yàlla door a mën a def ak moom. Waaye dinaa xam nag Yàlla mooy kan, kooku ku ko def ci kufru ngay mujj. Yàlla nu ci Yàlla musal.
Amiin.
Ndax deesu ko xam.
Tabarakallahu. Waaw, kenn du ko xam, kenn du ko xam tabarakallah. Maam Cheikh Ibra nag
Sunu waaja. Cey.
sama borom da koo boole ci ñi nga xam ni ku Yàlla gërëm nga nangul ko,
Ndax Yàlla.
xam ko. Te nag man maa ngi ñaan Yàlla mu di ma dimbalee, du ma wax lu ma xamul, du ma wax lu ma gëmul.
Macha Allah. Cey.
Ci.
Yonent bi dani min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani.
Sallallahu alayhi wa sallam. Tarkuhu ma wér na de.
Yonent nee na lii tax ñu sañ a wooye waa ji ab jullit mooy lu mu xamul mu maandu ca,
Kese. Waaw.
lu mu xamul rek na ca maandu. Ndax soo bëggee lépp nga xam ko da ngay dal di doon Yàlla.
Dëgg la de. Te Yàlla rek ay Yàlla.
Te Yàlla moo waxal boppam ni wala yuxiituuna bi shay'in min ilmi illa bi ma saa. Amul kenn ko xam ni may def ak kama koy defal ak na ma koy defal, xanaa ma defal ko ko ba noppi rek.
Ci.
Waaye boo bëggee lu ne nga ni bu ma ko xamul, dafa am sama benn xarit dafa maa ma sa wax ni ma man daal bëgg naa màggali, waaj naa ko ba sonn, waaye daal dem gi daal daf maa jafe. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma dama koo gisul ci alquran.
Allahu akbar.
Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw.
Gàtt xam-xam.
Ma bàyyi ko ba mu yàgg ba nu ma fàttee waxtaan wa. Ma ne ko yow séenu ma la keroog ci premier mai bi ngay défilé. Mu ne waaw waaw demal naa. Ma ne ko feet googu fu mu ne ci alquran? Mu ne ma ne ko non non, ginnaaw yow loo gisul ci alquran doo ca dem,
Léeg
Waaw.
te dem nga foofa, baaxee ma man fu loolu ne ci alquran. Mu ne ma waaw, waaye yonent bi moo wax xubbul watan min al iman. Ma ne ko dëgg la, donte ni xadis boobu am nañu ko jam, waaye dëgg la. Waaye nag lu mu am am doole, la in shakartum la asidannakum moo ko ëpp doole.
ko ëpp doole de, dëgg la de, te loolee alquran la.
Te alquran moo ni, te yonent bi moo ni su ma waxee alquran wax bu ñu juyoo baleen samay wax
Dëgg la.
Ci.
te dem jël joj alquran. Yàlla moo ni man ku ma defal ba nga yëg ko ba nangu ni man mii maa la defal lii, nga wëlbatiku di ma sant, boo noppee ca cant ga la ma la defalan junni yu na toll dinaa la ko dolli.
Allahu akbar.
Moo taxoon Sëñ Tuubaa naan fi kulli aamin tawaaxiini mawaahibahu, ba yàgg mu ni bal kulli waxtin yu waasini bi minnati.
Ci.
Nee na at mu ne Yàlla dana ma sëfaat ay may bu bisub màggal bii dellu si.
Ndeysaan.
Ci.
Ba yàgg mu ne ah déet sax dootu par at, Bal kulli waxtin. Léegi par heure la. Yu waa siini Yàlla dina ma yullil bi minnaati ci xiiwal yoo xam ne kenn du ko mën a wàññi.
Allahu akbar.
Ci de.
Mu ni ma bu déwénee dinaa dem. Ca déwén si nu daje fa.
Ah.
Waaw, ma ni ko def nga lu baax.
La ilaha illallah, wallahi
Parce que
Ñëw na.
ndeysaan.
nit, waaw, nit lu mu xamul teet ca ba yàgg mu gindiku ca nangu ko.
Waaye yow it jërëjëf de.
Loolu du dara, loolu rek moo dimbali nit ñu bari ñu loru umpule dara ba xam ko lànk ko rek moo leen ko andil.
Ku dem dootu ko
Cheikh Ibra nag mooy kooku.
ku dem dootu ko tardé nag.
Waaw, déedéet.
Mukk mukk.
Maam Cheikh Ibra li yonent bi ni ku ko baaxle sa lépp baax na, mais ku ko bonle sa lépp bon na. Moom la defar ba mu baax.
Allahu akbar.
Ci
Muy lan?
Moo def xol.
Cay.
xol.
Xolam la defar ba mu baax ba set wecc. Te yonent bi moo dajale saxaaba yi, kibaaru saxaaba. Seydina Omar a ngi ca, Seydina Aboubacar a ngi ca, Ousmane a nga ca, Limaam Ali a ngi ca, ñoom Abbas, ñoom mag ñooñu nga xam ni Sëñ Tuubaa nee na laxasaayu naa pour liggéeyal leen.
Ci.
Waaw, wa sahba rasulillahi inni xadimuhum mais muhibban lakum. Ñooñu yonent bi dajale leen ni leen du ngeen ñëw ma wax leen loo xam ne ku ko baaxle mën ngaa tëdd nelaw, sa lépp baax na, mais ku ko bonle bul nelaw.
Ci.
Ñu ni ko balaa ya rasulallah, ah kay boo ñu ko waxee rek nu nekk ca.
Ndeysaan.
Mu leen inna fil jasadi mudxatan
Ci.
Isa salahat salaha al jasadu kulluhu wa Isa fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu.
Ci.
Cay
Ci.
Mu ni doomu aadama wenn suuxa gi ci moom, ci biiru yaramam, suux woowu bu baaxee lépp waa ji baax na, mais su bonee nag léppi waa ji bon na.
wa iyaazu billahi.
Xam nga ku sa lépp bon luy tax mu baax ca ngay nekk, ku sa lépp baax nag sa lépp baax na.
Wallahi ndeysaan. Cay
Maam Seex nag xolam boobu la defar ba mu set wecc, te lu nit di xeex a defar lu dul ab xolam wàcc na yoon wa.
Ci.
ak weer.
Moo tax Sëriñ Tuubaa mi xam li xew daf ni yaa allahu yaa muxallibal xuluub xallib xuluubana anil uyub.
Ndeysaan.
Ci.
Yàlla maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ni loo defar mu baax, maa ngi lay ñaan nga defaral nu sun xol yi ba sikk génn ci.
Ndeysaan.
Ci.
Maam Cheikh Ibra nag xolam boobu la defar ba xëy di wut ku ko gën.
Ci.
Xanaa xam lu ku sa xol baaxul doo nangu kenn gën la.
Dëgg la laa ilaaha illallah, wér na de.
La ilaha illallah.
Waaye ku dem ba nga xam ni soxlawu lu dul ku la yeggale ci Yàlla, xam nga kooku bu ñu doon wax diw mat na, dañ naan mat na.
Dëgg la de.
Waaye muy wut nag ku ko gën, loolu gën a jafe nag surtout suñu jamono ji. Kenn du nangu ku la gën. Moom mu egg ci mustawa bu boo xam ni mustawa aliya la, niveau bu kowe kowe kowe, ba pare di wut nag ku ko gën.
Ci.
Ba mu koy wut, wutul ku am xaalis, wutul buur bu am daraja, wutul dara, ku am Yàlla ba man koo eggale ci Yàlla, kooku la doon wut.
Laa ilaaha illallah.
Ci. Ci.
Waaye itam jiñu ko kenn, ndax làmbtu dafa baax.
Waaw.
Dañoo digal nit ba lay dugg ci dara mu làmb. Sëñ Tuubaa nee na waxtabiri rijaala xabla suhba wala tusaahiba xumra aw sa raxba.
Ci.
Sëñ Tuubaa nee na bala ngay jàpp nit natt ko boor bu ne ba xam ko.
Waaw.
Ndax loolu sëñ Bay Jaxate doon wax naan bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir, li gaaw a génn di bon bon nag gaaw a dugg ko raw.
Déggal loolu.
Ci loolu.
Maam Cheikh Ibrahima Babul Mouridine
Cey sama waaja.
Ci.
jëkkul ci yoon wi, mais moom lañ tuddee bunt bi.
Déet. Dëgg la de, lu ko waral?
Jëkkul ci yoon wi, mais moom lañ mujjee bunt bi. Liy jëriñe ci yoon wi loolu la jëkk a def.
Tey.
Ndax bi muy ñëw ci sëñ bi ñëpp ko wegan nag. Sëñ Tuubaa moom kenn mësu ko ñàkk a weg, loolu Yàllaa ko def, ay ba boppam la. Waaye nag teewul ñu yemale woon ko ci ku mën a jàng.
Waaw.
Te it booba loolu lu rëy la, ndax booba réew mi ku munta jàng teguñu la fenn. Kon buñ demee ba jox ko mustawaab ku kenn rëwut, jox nañ ko daraja bu rëy ca booba jamono.
Ci boobu jamono.
Mais du bosam nag dëgg-dëgg.
Mu ko daal.
Waaw, du bosam, bokk na ci yosam, waaye du bosam dëgg-dëgg. Ndax bosam dëgg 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 Ku ca dem ba jóge ca aw fa mu bëgg ba mu ni la jërëjëf, dootoo soxla feneen.
Di nga xam ne jërëjëf jërëjëf wuute naag Jërëjëf bu mu mën di doon.
Dootoo soxla feneen. Waaw, dootoo soxla feneen.
Ci.
Yoon woowee tax a mel noonu ak tax a am loola nag, moom la Cheikh Ibra ubbi.
Nu mu ko ubbee?
Dafa doon doomi buur, amoon xam-xam. Ni ngeen tudde émission bi di Jazbul Murid, téere ba mu liggéey noonu la ko tuddee, di luy xëcc ab murid ba mu egg fa mu jëm. Jësbatu mooy xëcc, luy xëcc waa ji. Sëñ Tuubaa liggéey na benn téere tudde ko Jësbatu Sixaar. Jazbul Murid mooy li xëcc ab murid ba mu xam nu muy amee ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Bala nga am ngërëmul Sëriñ Tuubaa nag, da ngay xam ni ngay jàppe Sëriñ Tuubaa.
Ak wér.
Sëñ Moussa Ka dafa wax ni Sëriñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy, ku sóobu ni mes, booy génn rek di xam sa borom.
Ak wér.
Wante nag ku sóobu dex na xam ndox, dof bi yeewul, lewet na ca kaw te wex xatt ak boromam.
Ak wér.
Mu ni gis dex gi rek bu mu tax nga ni ci yulub, xoolal dex gi ba xàmmee yoon nga xam ne ku fa jaar suux ak fi nga xëye ku fa jaar di nga mën a am jën. Mais gis dex gi rek ñu bëri ni ci cëpp, man ngaa dajeeg fa nga xam ni du suuf day jóg ca kaw daanele ci biir ngalam.
Ak wér.
Ci.
Moo tax sëñ Moussa Ka ni ku sóobu dex nag na xam ndox, dof bi yeewul, lewet na ca kaw de te wex xatt ak boromam. Ku sàggan sànku faw te doo lab te doo duy, ku sàggan sànku faw te doo duy te doo set, doo setal ndoxum boromam. Ni ngi ciy duggee sëñ Tuubaa, ni ngi ciy duggee dafa mat a xam, ni ñuy àndeek moom it dafa mat a xam. Seexi maam Seex nag loolu la xaman.
Te teel koo xam.
Da ko te moom ba muy wër ku ko yeggale ci Yàlla la xam ku mel noonu la muy bëgg.
Waaw, wallaahi ndeysaan.
Moo tax ba mu gisee sëñ Tuubaa rek la ko xam.
Waaw, daje
La xam ni kii mooy kim doon wut. Dal di wax baat bu rëy boo xëyee ñu bare ko, ñu bari dégg nañ ko, mooy xobu xël xajul ci gémmiñu tef.
Wér na de.
Moom la wax la moom.
Waaw, mooy moom ku ndaw attanu ko.
Ci Yàlla ah.
Waaw, ku mag.
Ci.
Ku mag a ko attan. Daal di wax Sëriñ Tuubaa nag ni ko nag li ma fi indi du dara lu dul ku ma eggale ci Yàlla. Kookee nag bu ma deman ba gis armel boo xam ni dañ ma ne kii fi tëdd daana yeggale nit ñi ci Yàlla, danaa tarbiyoo armel ba ba mu yeggee ma ci Yàlla.
Ci loolu wala boobu pas-pas rek.
Waaw, sëñ Abdou Lahad daana wax ni na ngeen fexe ba xàmmee pexe ak pas-pas. Nee na dañoo niroo te sore.
Ci.
Sëriñ Tuubaa ni ko
Lu leen wutale bala ngaa jàll?
Pexe lu ñuy tëral rek la, waaye mën naa ni mbëpp lay mel. Man ngaa jàpp picc mi, mais mbëpp nga mën naa daanu avant picc ma naaw.
Ci seet.
Loolu mooy pexe. Pas-pas nag, pas-pas bi nga yor, li ngay wut, pas-pas bàyyi dem jële li la ko, andil la ko.
Allahu akbar.
Ci Yàlla.
Pas-pas day gën a wóor.
Ndax loolu day ne ci sab xol. Pexe nag dina ci làmmiñ. Sëriñ Tuubaa ni ko man de bi ma ñëwee àdduna te bëgg a sës ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, du sësug def ko, du sësug def ko moroom nag, sësug liggéeyal ko. Ndax borom tool bu ne ku mu xool ba xam ni kii man ci tool bi, léeg-léeg muy añ ni ko ñëwal nu sukk.
Dëgg la de.
Ndax tool bu ne nag ku ca man rek bégal borom boole la ci ñoñam.
Waaw, doo bokk ak kenn.
Mu ni damaa xool asamaan si ak biddiw yi, mu wóor ma ni biddiw yii ak asamaan si ñoo daa tiim Muhammad te ñoo ma tiim. Nee na pas-pas boobu rek laa am. 1800 632 la yonent bi génn àdduna ba 1853.
Ay at yu bëree bëree dox.
Kon sore na. Sëñ bi ñëw yor pas-pasu bëgg a sës ci rasulullahi, ci liggéeyal ko ba mu gërëm ko.
Ci.
Mais kenn wérantu ko. Boo nee xaadim da nga naan rasulu, boo nee rasulu nilaahi.
Waaw.
Waaw, dëgg.
Kenn mënut a teggale tàqale sëñ Tuuba ak Muhammad, kenn mënut a tàqale Muhammad ak Yàlla.
Loolu.
Ci Yàlla.
Xaadimu rasulu laahi.
Wallaahi, waaw, ñett la de. C'est.
Buum gi dox diggante mag ak yonent bi kenn mënu koo dog.
Dëgg la.
Buum gi dox diggante yonent bi ak Yàlla kenn mënu koo dog.
Ko wër.
Moo tax ba muy jot wirdam wi dani al wirdul maquus minallaahi mais bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom ñu ngi noonu rek.
Ñoom ñett.
Cheikh Ibra nag radiyallahu anhu bi mu xamee loolu di wër ba gis li mu doon wut. Xam nga léeg-léeg nit di wër ba gis li mu doon wut, waaye cawarte ga ak xam nga nam koy wute jafe ko ba tax mu ñàkk ko am, wala bu ko amee lam ca war a na am du ko am. Cheikh Ibra dafa ñëw boole sawar ak li muy wut mu xam ni mu koy wute ak wër ko ba xam ni fii la ne.
Cey.
Ci.
Xam nga wër ba xam ni fii la ne, nga di ko wut nañ ko war a wuti, li nga ko amee nañ ko war a amee.
Dëgg la de.
Ci.
Ñaare nag Yàlla ku mu duyal nga yéem nit ñi ba dépassé leen, boo leen dépassé duñ la mën a xam dëgg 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 dëgg. Mooy tax léegi-léeg nga gis koy dal ci kawam, mais du dara.
Umpale gi rek ndeysaan.
Yonent bi sax haza sihrun mubiin lañ koo xam.
Waaw, ay njaboot yi.
Bu mu ñu sonal, lii njibar gu leer dong la.
Ci.
Te Jibril di wàcc ci moom. Mais wuute nag Omar Ibnul Xattaab ak Abu Bakr ni Siddiq ak Ousmane ak Limam Aliyun, nga xam ne ku ci nekk doyen nga sëkk la nga doon, mais dangaa raam fi wetam daanu jooy xalangu.
Ci.
Looloo daal maam Cheikh Fall Babul Muridiina.
Ci Yàlla.
Muy kàngaama boo xam ne nag jàpp ci doy na lu ne.
Jàpp si.
Waaw, doy na lu ne.
Jàpp ci moom.
Waaw, doy na lu ne. Yonent bi def ni man amila bi ma alima warasahu llahu ilman ma lam yaalam. Yonent bi dana képp ku yem ci wax la nga xam, bu jeexee nga noppi, Yàlla dina la dolli xam-xam boo xamul woon démb.
Dégg loolu.
Ci.
Mais li nga xamul nga bëgg koo maîtriser doon ca kàngaama, mais jël yu métti rek lay indi.
Waaw.
Dëgg
Ay daanu rek.
Mais Cheikh Ibrahima moom mbiram yomb naa xam. Kër goo fi dem ci réew mi laa la wax, kam man ci kër ga gën a ormal kër ga dàq ko liggéeyal mooy Baye Fallou fii la ñuy wax.
Dëgg la de. Waaw.
Boo ko waxee ci kaw dinañ ko dégg, boo ko waxul ci kaw ci sa xol gëm nga ci loolu.
Ak wér.
Ci loolu.
Donc maam Cheikh Ibrahima li mu fi indi mooy kuy teral doomu aadama boo xëyee buñ doon topp ay maam ci ni ko Sénégal di gëmi, yaa ko koy gënde, Cheikh Ibrahima ko koy gënde.
Dëgg la.
Mu damm loolu yëpp sànni fële, ku Yàlla teral rek mu teral la.
Ci.
Parce que foofu mu doon wëree ku ki muy seet fu mu fi ma sem liggéeyal na kooka ba kooka gërëm ko, mais sama borom a ko wan ni ki ngay wër du kii.
Mu jàll feneen.
Ba bi muy gis sëñ Adama Guèye.
Ci di tegtaloo ci moom.
Waaw, sëñ Adama Guèye bi mu àndeek moom, Cheikh Ibra nee na laata ñu yegg fi sëñ Touba yëg naa ni dinaa gis ki ma doon wër. Parce que sëñ Adama Guèye bu ma see jox loxo sëñ Touba rek bu rocc ko bu gisee Cheikh Ibra xet gi ci loxo sëñ Adama Guèye dina xeeñ Cheikh Ibra.
Mu xeet sëñ Bamba.
Waaw, mu ni ki may wër yëg naa ni lee ma gis ko parce que xetam banamtiku naa ko.
Loolu la xanaa lu doy kéemtaan la.
Ah, kem yéeme na lool. Yonent bi mas naa toog bu yàgg mu ne sir xam ne ni xetam ak may xeeñ. Xaaral ba melo yàgg boobu.
Ci loolu.
Yàlla ni muy mayee kenn xam ko. Wahbatul ilaahi la nit ñi war a bàyyi xel. Mayug Yàlla, mayug Yàlla du caaxaan. Gis nga nit bu defaree xolam ba mu baax ak jaamu Yàlla mën naa néew mu dem àjjana directement.
Ndeysaan. Cay waay jële.
Nit bu yàqee ab xolam ba mu yàqu ak jaamu Yàlla mën naa bari lool mu dem sawara directement. L'islam andi na ci ñaar, benn jigéen ak benn góor. Jigéen boo xam ni mësuta faat waxtu lu dul lii dikkal jigéen a ko diggal, te buy set muy fay waxtu ya, donte ni waxtu yooyu may nañ ko ko mu bañ koo fay. Mësul dog ci weeru koor, xanaa loolu dal ko, te buy jeex muy fay. 60 ans yoo xam ne at mu ne dem na màkk, di jàng Alxuraan, amoon wërsëg di dimbali ba faatu.
Ci.
Ñu dem wax ko yonent bi, wax ko ay jikkoom ak lépp. Yonent bi ni kooku de bu ma ko yëgal ba muy dund danaa ko woon seeti, mais comme faatu na naa ñëw ca denc ba. Dam ñëwee ca denc ba ñu waxal wa ndaw si lu baax lépp ba mu yegg, am ku jóg taxaw ni ko lenn rek de moo doon sikkam. Mu ni ko mooy lan? Mu ni ko dëkkandoom yépp ko ragalal ndax làmmiñ wu ñaaw. Yonent bi ñu waral woon ko ginnaaw ni laa xayra fiha innaha fi naar.
Ni kooku amul wenn yiw, fii ma wax yéen ma nga sawara.
La ilaha illallah.
Te lu baax lu ne def na ko, mais làmmiñ wu ñaaw wi ci ay dëkkandoom ba ñépp ragal ko.
Ci dëkkandoo yi. Oh.
Te yonent bi ni al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Nee na jullit piir mooy ku mbokki jullitam mucc ci loxoom, mucc ci làmmiñam.
Wallahi dëgg la.
Doo wax ci ñoom lu bon, doo leen rey, doo leen dóor, doo leen defal ay pexe. Kooku mooy jullit. Kooku nag dalut ke. Kii nag moom ak jaam yàllaam sax bëriwut, ab xam-xam it bëriwut woon, bëriwut woon wërsëg it nag bu muy dimbalee. Mais dafa mas a tukki rek retourné, romb ci teen bi benn xaj mu mar bay yalax làmmiñ wi ndax mar wu metti. Mu dem ba romb ko rek ba yàgg mu dëppaat ni xaj bi daal ni mu mare, su ma mare woon noonu romb ñu nekk ci teen ñu bañ maa may ndox dinaa leen mere. Daal di dëpp, mais amul goj amul baak. Mu yoor mu dindi bot yu mu solo yoor ko ci teen bi, génne ndox sottil xaj bi mu naan, mu yooraat génne sottil ko mu naan, mu yooraat génne sottil ko ba ndab li fees, xaj bi naan ba man di dem tëdd ne nag mu dem. Jibril ñëw ci yonent bi ko Yàlla nee na kooku de ñàkk faatu dong moo ko te dem àjjana.
Allahu akbar.
Ci Yàlla.
Yërmande moo ko dugal ci àjjana, mais du jaamu Yàlla gu bari.
Ci mbindeef sunu borom.
Kële jikko ju ñaaw ko yóbbu sawara, nde du jaamu Yàlla gu néew.
Ci Yàlla.
Moo tax nit day defar ab xolam ba mu baax.
Dëgg la.
Moo tax daana dégg ne Cheikh Ibra Fall daana tiim kuy jàpp, mu ne ko fa mat a sellal ndox yeggu fa.
Mu ni ko
Fa mat a sellal ndox yeggu fa.
loolu am na.
Tey.
Njàpp moomee muy def sax première farata bi ndox du ko laal.
Dëgg la, niyat.
Waaw,
Yéene.
Te loolu.
première farata njàpp tey première farata ci jaamu Yàlla gune ndox du ko laal.
Ak wér.
Moo tax boo jàppee beggal ni raxas naa sama cër yëpp, juum nga. Waaw waaw, am na cër boo raxasul parce que gisoo ko, te bu ci amul jaamu Yàlla gi ngay def yàqu na.
Waaw.
Yeneen yi ci des yëpp ay xarakaat la, mën nga ko laal, mën nga raxas loxo, mën nga raxas bopp, mën nga raxas nopp, mën nga raxas tànk, mais yéene ji jëkk nga xam ni bu amul yeneen yéene yooyu nga yeneen partie yi nga fi benn du ci baax. Boobu ndox du ko laal, bët du ko gis. Yonent bi dellu waxaat sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla nee na ma naa leen wax ni inna Allaha la yansuru fi suwarikum wala aqwalikum walakin yansuru fi xulubikum wa amalikum. Yàlla nee na lu ngeen sañse sañse gisuma ko, seeni wax lu mu neex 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 gisuma ko, man seeni xol laay xool, la ngeen di wax ca la dëgg di nekk, ca la fen di nekk, te man rek ko koy gis.
Ak wér.
Wa amalikum, ak li ngeen di jëf ban pas-pas ngeen ci am. Kon xol ak jëf fi la yàllay xoole, moo tax foofa mat a defar. Loolu la Cheikh Ibra defaral.
Allahu akbar.
Ci ndax kat xam nga sax waxuma la waaye firnde li sax mooy buur yi ni mu leen defaree.
Tey sunu waa ji.
Nga xam kenn ku ne sa xol la toj. Ndax ab buur nga sukkuloo ko, loolu yombutoon.
Déedéet.
Te bu njëkk dañ naan ñoom ñooy buur, duñ sukkal kenn ndax buñ naree sa rëy gi.
Ah, rëy gi la dindi si ñoom. Ca rëy moo alagoon seytaane.
Waaw, xam nga
Xaxa eñaan ngir mu fexe ba maanaam
Sëñ Tuubaa dani maa ngi leen di dénk képp ku jàpp ci man xaasatan, mais di ko dénk jullit ñépp amatan. Ñetti mbir mu ni na ngeen ko moytu. Bu jëkk bi mooy rëy,
rëy.
bu jëkk bi mooy kiñaan, ba ca des mooy xir.
Xër.
Waaw, mu ni yii na ngeen ko moytu. Sëñ Tuubaa lu mu la tere rek dina la wax lu tax.
Waaw. Dëgg la.
Mu ni la rëy li tax ma di leen ko tere moo alak Iblis.
Moo alak Iblis, dëgg la.
Mu ne kiñaan li tax ma di leen ko tere, dereti doomu aadama ji jëkk a tuuru iñaan a tax mu am. Kere ba kooku reyee nit xamul nu mu koy suulee, kooku jëkk a dee ci àdduna, te ki ko rey moom ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Moo tax kiñaan lu mu mënul amut.
Wallaahi dëgg la. Cay.
Mooy Xaabil ak Abil, ñaari doomi maam Aadama yo, maam Aadama jur leen, maam Hawa di seen yaay, ñu bokk ndey ak baay. Kiñaan rekk tax kenn ki rey moroomam.
Cheikh ya ndeysaan.
Nga xam ni kiñaan lu mu mënul amut. Xër, Sëñ Tuubaa ni moo génne woon maam Aadama àjjana, ndekon duñ ko xam.
Ak wér.
Waaye Sëñ Tuubaa nee na Iblis Aadama ak Awa la mën a nax, mais mënut a nax Yàlla.
Déedéet.
Nee na Yàlla la soob mu téye bëti ñooñu ak seeni xel ba Iblis man leen a def looloo la pour mu andi leen àdduna, pour won leen doole Muhammadu Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam. Tey déggal loolu.
Moo tax bi mu juumee njuumte lu metti loolu bañ génne leen àdduna, li ko wutaleeg Iblis mooy Iblis dafa tooñ te nanguwul ni maa tooñ. Aadama tooñ nangu ni maa tooñ. Da ñoom ñëpp ku ne lu Yàlla tere nga def.
Kii daan nangu kee
Kii daan nangu ni wax dëgg maa tooñ, kii ni musu maa tooñ. Aadama sukk ci kanam suñu borom naa ko rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin.
Yàlla ñoo tooñ suñu bopp.
Sama borom ni ko am nga sët boo xëy ñëwagut, mais booy julli ci moom rek ma lay baal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te gis nga Aadama ni mu rawanteeg Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Cheikh Ibra moomu nag fii jaar ba yooyu di la dal, moom la amul woon, xamul woon rëy. Bu xaman woon rëy ni mu toll ci wàllu deret ci réew mi, am na yu mu dul nangoo def.
Dëgg la.
Mais yooyu da ko si dundi teg fële ni leen yii yëpp ku ñu dugal ci bàmmeel jeex na. Ndomb yooyu lu mu rëy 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 boo xasee dugg ci bàmmeel jeex na. Mais ndomb yi mu takkan bala laa jëriñ nga dugg ci bàmmeel. Rëy rëy dañ ci yow ba set wecc, xër dañ ci yow ba set wecc. Cheikh Ibra fi mu ne li mu doon bëgg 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 sëñ Touba, sëñ Touba danaa defal rek mu def.
Waaw.
Dëgg la.
Dégg naa sax kër ga daaw fa dem te woo ko.
Mais mësul nangoo jiitu sëñ Touba.
Daaw fa
Parce que boo koy def rek di xër.
Di xër, dëgg la de.
Te bokk na ci li sëñ bi tere tam, lu sëñ bi tere du ko laal. Noonu la ñàkke woon kiñaan.
Wallaahi ko wér.
Bu amoon kiñaan fa mu toll woon day deeni ñëpp a ngi ci suufam. Mais mu jóg di wër ku ko gën ba gis ku ko gën, ba mu gisee ku ko gën itam wane na ni kéem a gën. Ndax dafa dal di wax ni adduna bii ñu nekk nag soxlawu ma fi lu toll ni benn kawar.
Waaw.
Lu ma fi def rek yomal xiyam laa ko soxla. Kon kooku nangul na Yàlla li mu doon ba xam ni Yàlla képp mën a joxe yowmal xiyaam, te xam ni adduna loo fi am lu mu rëy rëy yéefar mën na koo am.
Dëgg la de, waaw.
Waaye yowmal xiyaam moom buñ la fa joxee teraanga, ku dul jullit bu góorgóorlu ni yow du ko am. Waaye fii ci àdduna moom loo fi am lu mu rëy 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 ak lu mu rafet rafet ak lu mu jekk-jekk, yéefar dana am bu gën sa bos.
Ak wér.
Te buñ tuddee Yàlla mu feneti, buñ tuddee yonent bi mu buusu. Gën la la nga am. Parce que inna dunya daniya, adduna dafa xeebu ba tuuti ba doon lool. Maam Cheikh Ibrahima moomu nag fexe woon ba dindi rëy ci boppam. Xeex ko nag xeex bu mitti ba mu dañ. Waaye yemu ca képp ku jàpp ci moom mu xeex ba dindil la ko. Parce que dañ ni saalihu rek baax na, mais musliha gën a baax.
Muslih, ndeysaan.
Nee nañu yiw baax na, defaru baax na, mais fexe bay defare nag mooy martaba bi gën a rëy. Moom dafa defar woon ba noppi nag di defare. Képp koo xam ni maam Cheikh Ibra la defar, doo gaaw a mer. Xuloo dinañ la ci yeex a fekk, lu dul ku bëgg a dal ci kawam rek nag. Nit nag boo ko fekkee ci yëfam, la mu gëm ci xolam nga bëgg ko caa tooñ, lu ngeen def yaa ko tooñ.
Dëgg la de, waaw.
Mooy rek li nga dégg ci fan yi ñuy wax ay benn image sëñ Tuubaa bu ñuy wane di wax ni moom. Sëñ bi nee na am na yooyu bu leen ci xuloo, bu leen ci mer. Kalla wala yu dannasi mutahara xawla sawi danasi ma tatahara. Sëñ Tuubaa nee na est-ce que nit ku tilim ba kenn mu ko jege mu dànd ko set wecc, waaja dànd ko fële naa diw meeka tilim di ko joxoñ, est-ce que joxoñam boobu tilimal na kooku?
Déedéet.
Ñu ni ko déedéet, mu ne noonu laa mel ak ku may wax lu bon,
Sori na ko lool.
noonu laa mel ak ku may wax lu ñaaw. Jige rek di joxoñ jëriñul waa ji dara, mi ngi mel ni nga lekk ba suur rek dànd waa ji naa ko suural.
Déedéet.
Du suur mukk.
Taxul mu suur de.
Dëgg la de.
Sëñ bi teg ci ni wasaatul miidaanu laa yox fiha ibba u namlatin sulukan fiha. Sëñ Tuubaa nee na mbedd mu ni yang-yangaaral ak lamp yu leer nañ, nee na aw xorondam jaar ci digg bi naan dama koy baare ba kenn du ci mën a aw. Nee na oto yi jaar ci kawam mu tafu ci pënu bu te safoor bi du ko yëg. Muy li ma fi indi lii jàpp wala bég ci rek, waaye jéem ko gàllankoor moom la muy jural borom kenn xamu ko.
Cey loolu.
Daal di nii fa laysa yaxfidu aduwal askiya hasadu si ilmin wa jahlil axbiya. Gis nga ñaar ñooñu, képp ku ñu song bu Yàlla doxul seen diggante dañ la yenu ba ca ko dóor ci suuf. Mu ni borom mooy borom xam-xam bu iñaan ak borom alal ju bew.
Ci Yàlla musal.
Ci
Nee na ñaar ñi ku ñu xeex rek jekko la bu fa Yàlla ñëwut. Nee na ñaar ñooñu ma song ma yoon ñëpp dóor ci suuf,
Cey
Ci loolu.
ndax man sama borom fu ma dugg rek man fa taxaw.
ak wér.
Waaw, ku mel nii nag Cheikh Ibrahima Fall bëggul lu dul ëllëg ju jag.
Waaw.
Wallaahi ëllëg rek.
Mu ñëw jàpp ci kooku jàpp koo xam ni moom kenn ak loo bëgg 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 nit te Yàlla dong tax ngay wax. Mel na ni Cheikh Ibrahima Fall moom kenn ñi mu ko wax.
Cey waay.
Wala boo ko waxee rek bakkan la. Ndax koo xam ni kii ki jëkk am daraja yi yóbbu nit àjjana, rammu nit yowmal xiyaam àjjana, ki ko jëkk a def liggéey joxe ko ko may.
Ndeysaan, waaw, wér na de.
Waaw, maa la ko wax.
Liggéey joxe.
Moo ko may mooy Seydina Ousmane.
Usmaan ibn Affan. Cey
Seydina Ousmane ëllëg dina ramm 70,000 yoo xëy dañu waroon a dem sawara.
70,000 wala lu ko ëpp sax.
Waxul rammu leen rek de, parce que mën ngaa na ma ñu war na dem àjjana, mais 70,000 yu Yàlla décidé ni ñii sawara la ñuy dugg.
Cey waay est-ce que laa ilaaha illallaah ca joxe ko ko may.
Yonent bi julli ba sëlmal ni saaba yi man ngeen a def safa ak wetar te dem tëddi. Ñu dem safa ak wetar dem tëddi. Muy naa fi la di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla na nga may Ousmane daraja boo xam ne kenn du ko am ci saaba yi, ndax li mu def. Di julli di sëlmal, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal ba Bilaal nodd fajar ci ginnaawam.
Ndax jëf rek, jëf si yoonu Yàlla. Cey
Rakka ba mu mujj ci ñaari rakka, ñaar ñaar yi mu doon def, ba mu sëlmalee sun Jibril ni cëpp ni ko sa borom nee na may na Ousmane mu ram ëllëg 70,000 yoo xam ni moom moo noon sawara la ñuy dem.
Te liggéey joxe rek tax.
Wa fiihi xaala nabi Ousmane yasfau fii 70,000 wa kullun xaqahu naar. Te Sëñ Tuubaa dafa woy hadis bi, mais hadis la boo xam ni Rasulullah ko wax.
caraay ndeysaan. Cey
Boo demee ci Muhammadu Rasulullahi, téeréem boobu ñu tuddee Xayaatu Muhammad, hadis boobu da nga ko ca fekk.
ndeysaan,
Maam Cheikh Ibrahima liggéeyut woon lu dul loolu,
Lu am joxe.
lu mu am rek joxe ko.
lu am joxe te bari la woon lool nag.
Te mësuta wax sax ni ndax ma am dara, mësuta sukk fi Sëñ Tuubaa ni ko ñaanal ma nangam, lu dul Yàlla gërëm ma.
Waaw, ay joxe na lépp si yoonu Yàlla. La ilaha illallah.
Dafa ne ñaari ngi nii yoo xam ne daa bokkul ci mbiram, benn wax nga ko muy liggéey joxe, bi ci des mooy joxe ñam.
Waaw, boo demee ci alquran, Yàlla dani li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaai wa sayf falyabudu rabba haza al bayt alladi at'amahum min juuin wa amanahum min xawf. Gis nga réew mu ni teg lu yëngu-yëngu yi ci àdduna bi bari bari duñ ca bokk. Joxe ñam a ko man, joxe ñam moo ko man. Xanaa xam nga ne cant yi ñuy def ci réew mi ak gàmmo yeeg màggal yeeg yooyu, nit ñi di lekk ba bëgg a dee ci seen ñaari dërëm du ca dem, bokk na ci li ni nikk réew mi, te loolu Sëñ Tuubaa ko fi indi woon.
Mooy secret bi de, secret bi de. La ilaha illallah. Cey màggal gi. Waaw, war na de.
Kon la Seex Ibra waxoon dabe ndab.
Waaw, dabe ndab, ku bëgg a dabe da ngay jox nit ñi ay ndab ñu lekk ba suur.
Ne dabe ndab. Ci ah.
Yonent bi nee na feesal biiru ku xiif amul genn benn yool bu ni tollu ëllëg fi kanam Yàlla.
Biir bu xiif.
Moo tax yonent Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan mu ni wala taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata sahadatin ajal. Nee na man de xawma yoon wu gën a jub ci ëllëg nga am texeg Yàlla, xawma ci yoon wu gën a jub xam ni lee baax ba noppi di ko def. Xam ni lii moo baax rek amul njariñ te defoo ko amul njariñ. Di def te da nga ni yaakaar naa ni lee baax it amul njariñ. Da ngay xam ni lee baax ba noppi di ko def. Mu ni nag fa fiihi majtahid wa fii tasfiya min kulli afatin wa fii tanxiya. Tasfiyatu mooy pour nit ñi, tanxiyatu mooy pour Yàlla. Seex Ibra nag jël tanxiya.
Ndeysaan.
Nee na góorgóorlu ba nga xam ni di sellal benn bi ba nit ñi xemmem la. Waaye nag Beneen bi mooy ngay am tanqiyatu, mooy di segg li ngay def ba Yàlla gërëm la. Cheikh Ibra nag tanqiyatu bi la jëleen, sellal ko digganteem ak boromam. Nit ñi nag tasfiyatu bi leen jël ñun, mooy sellal suñuy jëmm ngir suñuy moroom.
Ndeysaan.
Alors kon Cheikh Ibra dindi woon na rëy ci boppam.
Bu wér. Waaw.
Dindi woon na kiñaan ci boppam.
Dëgg la de.
Dindi woon na xër ci boppam.
Xër. Wallaahi ndeysaan.
Mais dindi woon na iqd ci boppam, mooy bañante. Cheikh Ibra amul kenn laa la wax, kenn kenn kenn.
Dinaa ko lewetoon la ndeysaan.
Ba muy ne ci kaw suuf ak ñi mu dajee leen ci ay kilifa yi diine. Waxuma ci Sëñ Tuubaa mi mu ne ci gannaawam, mais genn kilifa diine guñ mas a dégg Cheikh Ibra wax ca lu dul tagg daraja ja ko Yàlla defal amul.
Ndeysaan.
Waaw.
Te jaxasoo woon ak ñoom lool ndeysaan.
Ñëpp laa la wax, dégg nga li ma la wax.
Jaxasoo woon ak ñoom lool.
Ñëpp la am lante woon.
Xamuloo nit bala ngay mën a jaxasoo ak moom da ngay xam na mel, ndax Cheikh Ibra du ku ne lay jaxasoo, day xam ni nga toll ci Yàlla ak la nga ca am mu door a jaxasoo ak yow.
La ilaha illallah.
Waaw, cër bi lay xam, cër ba.
Ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye nag du kum gis nga ni jàng rek mu ni waa jàngoo.
Gis nga dafa Seydina Limaamu mii, xam nga nettali naa ko keroog.
Ndeysaan.
Loolu sëñ Bay Ngiraan nettali nañu ko.
Limaam lu Mahdi ndeysaan.
Dafa am ab ku mas a wéradi xel. Ñu indi ko ci Cheikh Ibra na ko ñaanal. Cheikh Ibra xool ko ba mu yàgg mu ne yut leen ko Seydina Limaamu, ne leen ko Ibra Fall nee na na ko ñaanal.
Wallaahi ndeysaan.
Baye Ibrahima Thiam it nee na keroog bi ñu waree dem lël ci Ndar, Cheikh Ibra ñun ñett lañ boobu, ñun ñett ñooñu moo ñu fa indil ba ñu waree jublu penku.
Moo jublu penku.
Baye Cheikh Ibra Fall la ñu yar. Suñuy bàyyi ba ñu doon gone lañu joxoon Cheikh Ibra. Mais waaye def nañu dem leen ci maam El Hadj Malick mu ñaanal leen.
Dëgg la.
Waaw.
Nee na ñu dem fekk ko loola. Mais bi ne maam El Hadj Malick si ñaanal ñu kenn ku ne mu may la ñett dërëmi ngurdu.
Subhanallah.
Sa Cees it noonu la meloon ak
Pour li nga wax nag noonu la meloon nag ñëpp maanaam.
Yu bari yu baree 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 bari laa ci xam.
ay bari njëgën.
Yu bari yoo xam ne sax awma ko ci dégg nii, mais dama koo am ci ay mbir.
Loo ñu si andil, loo ñu si mën a andil?
Fii nu toll, réew mi toll fu xaw a doy waar.
Naqaree waxee. Dëgg la, dëgg la.
Waaw waaw
Li mën a génn rek.
waaw.
Ndax dégg nga la muy wax waaye
Waaw waaw waaye waaw.
maanaam léegi
Ndeysaan, waaw, dëgg de daa jafe lool.
Waaw ñu ne day.
nangu lu nit defal sa kilifa yombal nañ ko, mais nangu lu suñu kilifa defal keneen moo di naadiran, moo raar ci réew mi,
Kilifa defal sa kilifa. Ndeysaan.
Moo raar.
te looloo war a am.
Ah, looloo war a am waaw.
Cheikh Ibra dafa xamoon ni ñi fi ne ñëpp ku ne Yàlla cëral na la,
Dëgg la.
te boo weddee cërub Yàlla ci nit weddi woo waaje Yàlla ma ko cëral nga weddi.
Borom ko weddi, dëgg la.
Moo tax ku ne na nga toll woon defal na la ko. Moo tax itam kenn du la nettali ci waa réew mi, kilifay réew mi, te ñëpp amoon xam-xam ak fit, boole mën a wax ak mën a bind, mais doo jàng menn mbind mu jóge ci ku am cërub Yàlla mu jëm ci Cheikh Ibra Fall mu di ko ŋàññ. Moo tax ku ko ŋàññ na nga di ñàkk jom la,
Waaw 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 waaw.
Wér na de.
ndax ñi nu fi jiitu ñëpp kenn du la génneel mbind moo xam ni nee nañu diw ci Cheikh Ibra Fall te
Waaw.
Waaw man kay man nag
du noona.
Bu am kañ mbind bu rafet lay doon.
Baye Modou Mamoun loolu jaaxal na ma lool. Fi ne yi xew yëpp lu bees la.
De
Man loolu moo ma yéem.
waaw, maanaam li ko def mooy xam nga waxtu wu waa ji bëggee lu amut te mu bëgg ko, da koy jéem a wutali boppam.
Waaw, dëgg la.
Bu demee wutali ko boppam nag, la muy indi du doon la mu doon wut,
Dëgg la de.
ndax la mu doon wut Yàllaa koy joxe.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Gis nga
Sedd sa bopp de la neex rek nga koy sedd.
bis bii nu dëgmal,
Màggalu Tuuba.
Sëñ Tuubaa daf ni inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daat wa sa yazharu yawma tubla sarair ma xadatu rabbi fi ubudiyati wa lam yaxdani rabbi fi rububiyatihi walakin addunya laysat bi daaril jaza innama sa'nu fi l axar. Nee na sama juróom-ñaari ati Congo yi arab day def noonu, lu matul complètement du ko tudd, comme juróom-ñaari at ak fukki weer la wala juróom-ñett yu mel noonu daal, wala maw taarix yi dañ ciy juyoo, en tout cas matul juróom-ñett.
Lu teg la, waaw.
Moo tax bi mu bind dañu inna sab'a sinina lati makastuha fi Congo, sama 7 ans yi ma def Congo maa daa at pertut. Mu ne ba la ngeen koo xam danoo daje yowmal xiyaam, wa sa yazharu yowma tubla sarair,
C'est
Bis muy wëññi laa ilaaha illallaah.
bis ba Yàlla di def murit jëf yëpp,
c'est
Cey.
nee na di ngeen ko gis.
c'est
Mu ni lu tax? Mu ni maa xadaatu rabbi fi ubudiyati, ndax wëruma Yàlla ci ni ma ko doon jaamoon. Moo tax walam yaxdani rabbi fi rububiyatihi wa sidqi waadihi wa husni jasaihi. Yàlla yi du ma war
Mukk.
Ca nam mu doone koo xëy lu mu wax def ko, te lu mu dig nit jox ko ko. Yàlla du ma ci war, bu ma ko joxee rek ñëpp xam ne sama 7 ans yi ñëpp dañuy wax gongo. Mu ne waaye nag man maa xam ne adduna du kër gu ñuy feyoo dara, ko xam dara. Innama sa'nu fil axar, mbir yi dëgg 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 Sëñ Tuubaa nee na yowmal xiyaam.
Kon li feeñ ni àdduna moom du.
Yooyu maanaam mas nañ ko laaj, mu ne mu ngi mel ni nit ku dem ci jigéen ju dem ci teen root ba paanam fees, nee na muy def yëfi jigéen, yoraat baag ba génnewaat ko ni ko paw ca paan ba, Mu rogalaat ba tuur ci suuf.
Rogalaat.
Nee na mu yoraat baag ba génne ko sël mu jàngu baag ba xaajut, mu neti ko ca paw mu tuuru ca suuf. Mu ni la ngeen di gis mooy la tuuru ci suuf, waaye paan ba moom yombul xam rek a tax.
La ilaha illallah.
Ci ëllëg.
Te bis boobu nu dëgmal Cheikh Ibra da ci am cër, donte ni Sëñ Tuubaa cëralu ci kenn, Yàlla rek la ko jox moom. Waaye li ma ci jublu mooy bi sëñ bi dem, wax nañu ni maam Cheikh Ibra la mujj a waxal.
Déggal loolu.
Moom la mujj a waxal dugg ci gaal gi. Gis naa sax fu mu bind nii, ba may duggee ci gaal gi mbooloo mu baree nga fa, am na ca ñu ca waaxu wut si ma, waaye kenn ëgsi ci man. Fatan la ko fa tudde. Waaw, ñu ni sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ni fatan boobu mooy maam Cheikh Ibra Fall.
Sunu waaja. Cay.
Ci.
Bi sëñ bi ñëwee itam, ba mu ne cëppi ca gaal ga, sëñ Moussa Ka nee na sëñ maam Cheikh Ibra moo ko daal di boot yóbbu ci kër gu mu wutan ñu dalal foofee sëñ Touba.
Ambulance.
La menace.
Sëñ Moussa Ka ni Cheikh Ibra Fall daal di ni cas boot Bamba yóbbu këram mu dal fa mooy barab ba. Kon ca dem ba Cheikh Ibra nga fa woon.
Waaw. Waaw.
Ca ñibbisi ga Cheikh Ibra nga fa woon. Kon am na cër ci dem gi di màggal gu mag gi, am na cër ci ñibbisi gi di màggalu gu Daaru Salaam.
La ilaha illallah.
Ci.
Tey sunu waaji.
Maam Cheikh Ibra bi sëñ bi ñëwee gaaya, autorisation bi may sëñ bi mu dugg Sénégal, Cheikh Ibra ko fa yóbbu. Cheikh Ibra ko yóbbu gaaya.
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 Gaaya mooy fan?
Gaaya ci wàllu la nekk.
Ca Waalo.
Gaaya foofu mooy cosaanul Alhaji Malick Sy.
Gaaya.
Foofee ba fa sëñ bi ñëwee, dafa fekk ñu doon defaraat jumaa. Ñu wax ko ni ko dañoo bëggan bala ngaa dem nga dimbali nu jiite nu fi. Sëñ bi ni leen man kat ñi war a jiite bokkatuma ci, ndax damaa nekk ci ay loxo, te ku nekk ci ay loxo sariya mayu la nga jiite jumaa.
Waroo jiite.
Déggal loolu.
Waaye dinaa dugg ci biir naafila fi, naafila ni ca jumaa joojee. Foofee la ko Cheikh Ibra fekk, fa la yebale Cheikh Ibra ni ko demal ci yéen ñu liggéeyal ma fa ñaari néeg.
Ci yéen.
Tudde benn bi Daaru Xuduus, tudde benn bi Daaru Rahman. Ñaari kër yooyu ndigal loolu Cheikh Ibra ko indi.
La ilaha illallah.
Ci kon daanaka tukki bi lépp rek da koo ànd ak. Da koo ànd.
Moom fu fi sëñ Touba masa tollu xam na ko. Li gënal sëñ Touba mooy bind ci rasulullahi ak bind alquran.
Alayhi wa sallam.
Xalima yi mu yóbbaale woon bi mu jeexee, Cheikh Ibra yett ay junni junni xalima yónnee ko sëñ Touba.
Ak bindukaay kayit
Mu di ci bind la ko gënal ci àdduna mooy bind ci rasulullahi ak bind ci alquranul karim, bàkk Yàlla, tagg yonent bi, bind alquran.
Te foofee sori woon na lool.
La ilaha illallah, booba dajale xalima yi toll noonu sax, waaye Cheikh Ibra bëggug sëñ Tuubaa rek la bëggoon moom.
Moom lu seen bëgg rek.
Waaw, bi ko sëñ bi laajee loo bëgg, da ko ni xanaa fu saabu ma xëy rek gën laa bëgg.
Gën laa bëgg, di la gën a bëgg rek. Cey waay.
Saabu ma xëy rek gën laa bëgg.
Yàlla nañ koy gën a bëgg rek, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Loolaa ko dal itam.
Waaw, xol yëpp
Bi muy génn.
Am na mag moo mas a wax na ma bàyyam nee na sëñ bi mas na ko ne xanaa xamoo ne man nga maa bis man bis ni ki tey man nga maa gis te du la wàññi dara. Mu ne ko Yàlla dama ci Yàlla musal.
Yàlla
Mu ne ko teema laa wutal teen nga di ca naan nga bañ maa gis te du wàññi sëb cër dara. Mu ne ko teen day te ku ne ci yow ndox ma du jeex.
Waaw, maa la ko wax. Moom fi mu xoole woon sëñ Touba, kenn xoolewu ko. Waaye problème mooy ba mu ko fay xoole dafa jafee xoole foofa, ndax boobu ku ñëw mbooloo mu dul jeex topp la amul. Ku ñëw nit ñi fonk la jàll xaalis amul.
Dëgg la.
Yooyu xewagul woon.
Wéet fa moo fa aman ak sonn fa ak xiif fa.
Loolu de daray njistal amu ci moom.
Nga xam ni lii ngay def fësoo ci dara ci àdduna.
Dëgg la. Wallaahi lazim.
Ndax booba it amagu fa.
Yàllay kese.
Moo tax ñu dëkk ñi ci sëñ bi. Nga xay ba fa dara nekkul zahiran lañ fa nekkan. Néew bañ yor kenn yoru ko.
Waaw.
Néew bañ am kenn amu ko. Ñëpp a tegen Cheikh Ibra fam ne nag.
Te kat li gën a yéem mooy ñii sax dañoo sadd ay bëy jëmale ko ci moom.
Ndeysaan, waaw bind.
Daanaka ku ki nga xay kii moom ñëpp a xam ni lu mu wax rek gëm nañ ko. Muy sëñ Mbàkke Buso.
Ci sëñ Ba.
Gis naa fu mu waxe ni li ma gën a yéem ci maam Cheikh Ibra Fall, ñi dëgër këng ba kenn mënalu leen dugal dara ci diine, ñoom la nooyal ñoom ba ñu ni nepp dugal leen ci diine, ñëpp di ay jullit.
Ak wér.
Te sëñ Mbàkke Buso moom ñëpp a ko xam.
Ñëpp ko xam.
Dëgg la. Cey.
Dégg naa ko taxawoon ak Cheikh Ibra Fall.
Waaw, maanaam boo gisee mu waxal ko loolu, dafa xam ci moom. Dafa xam ci moom. Baatub aslamtu nafsi ci Serigne Touba, ñu ngi ko mujj a dégg ci Seydina Umar. Waaw, Seydina Umar ko wax na yonent bi.
Ci yam sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax Serigne Touba naan wa yawma aslama Jibrilul aminu ata bi isni min huwa fawqal kulli qahaar. Waaw, loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ci maam Cheikh Ibra Fall lañ ko déggaati, mu ñëw jox boppam Serigne Touba. Booba ñii nee nañu 39 la fa fekk.
Dafa fekk, waaw.
Ñeent fukkeel leen. Donte ni am nañu wax leneen. Mais loolu mashuur siiw na moom lool ba neexatu la dindi.
Siiw na lool. Waaw.
Même Seydina Omar wax nañu ni 39 la fa fekkan, mu ñëw ñeent fukkeel leen. Waaye am nañu wax leneen. Waaye ñun ñeent fukkeel la ñuy gëm.
Dëgg la.
Ndax Serigne Touba moo ni wax wal mutimmu sawil islaami yawma huda miiman bihi kaana lil islaamu isaar.
Mim.
Xarfu miim mooy 40.
Waaw, 40, dëgg la.
Mooy 40, waaw.
Ñun loolu la ñuy gëm ndax loolu la Serigne Touba bind.
Waaw, li Sëñ Tuubaa wax dëgg mooy dëgg, dëgg la de.
Histoire noonu la baaxoo moom. Waaye nag histoire bu juyoo seetal kala histoire am doy rek nga féeteeg moom.
Kese.
Waaw. Te ñun sëñ bi doy.
Waaw bon.
Waaw.
Yaa ngi doon wax sànq si mujjantalu maam Cheikh Ibrahima Fall, mel na ni sëñ bi da mujj rafaate la ko ñëpp rek, maanaam ni mu meloon Sëñ Tuubaa ci wàllu bëgg ko si lépp, daa mel ni xol yi.
Dañ daan wax ni dañ daan wax ni sëñ bi dëkk bi, Cheikh Ibrahima yoon wi.
Waaw.
Mag ñi dañ daan wax ni sëñ bi mooy dëkk bi, Cheikh Ibra mooy yoon wi.
Maam Cheikh Ibrahima
Xam nga bunt bi nit ñi jaar bay jël fii, kooka mooy yoon wi.
Waaw.
Te nag moom ak lu mën a xew moom, buntu teg sëñ Tuubaa fa mu nekk moom, ku jébbuloon ci sëñ Tuubaa ci jamono yi muy dund rek teg nga ko palaasam.
ak wér.
Waaye ba ko Cheikh Ibra teg moo yombul woon.
Waaw, waaw.
Sëñ bi de nee na foo ko Yàlla teg la ko teg.
Waaw, loolu la wax de Ibra Fall di.
Comme Seydina Omar, Seydina Aboubacar, saxaaba yépp a teg yonent bi ca kaw, mais fam ko tegan la ko kenn tegul woon, parce que moo ko tegan ci moom. Bu yonent bi ne ayoo mu ne ayoo, bu ne déet mu ni déet.
Mu ne déet.
Moom xamul lu wàcc fenn ak aaya beeg yëpp, moom yoonam newu ci. Ndax yonent bi lu ñu mësaan def rek naan ndax Muhammad a ko wax, buñ ne waaw rek mu tàmbali.
Dëgg la.
Waaw, mas yonent bi mas naa xëy ni kenn ku nekk na indi alalam, fekk xare buy bëgg a am. Seydina Bakar dem meeb la mu amal lépp ba bàyyiwu fa dépense. Seydina Omar dem xaaj alalam ci digg ba, bàyyi fa benn bi indi bi ci des. Yonent bi am Abubakar ñu yonent bi ni ko maa abqa li ahlik, loo fa bàyyil seen njaboot? Mu ne ko allahu wa rasuluhu. Omar ñëw mu ni ko loo bàyyil seen njaboot? Mu ni nisfu mali. Mu ni Abubakar yal na la Yàllaa ko yonentam nekk sa kër. Ni Omar yal na la sa genn wàlluk alal nekk sa kër. Omar xam ne genn wàlluk alal ga lee mu jeex, mu retourné jëli ko indi.
Ñu andi
Keroog la ni tey rek laa bëgg na jiitu Aboubacar, waaye faat na ndax mënatuma ko. Omar noonu la wax keroog.
la ilaha illallah. C'est
Cheikh Ibra nag noonu la doon dunde, amul woon lu muy ber fee di ko xaar ci Sëñ Tuubaa.
ndeysaan.
Xanaa Sëñ Tuubaa ñàkk koo soxla rek. Te it léeg-léeg daana gis ndax Sëñ Tuubaa léeg-léeg da daan soxla daana am te lu ko fañ nekku fa.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ewaaye ndaw joo dégg en ndeysaan ko jiitu. Yonent bi daana ko wax, daana wax ni ewaaye ndaw joo gis boo xamee borom da nga xam ni jaaroon na ci en ndeysaan. Sëñ Tuuba ànd na ak maam Cheikh Ibra ak sëñ Daam Abdourahman Lo, ñett lañ de.
Waaw.
Muy wut ñetti dërëm.
Waaw.
Yu mu jënd ay kayit yeggalee ko ab kaamil. Mais wër na ba sonn te amul. Mais tey bu ñu noon 3 milliards lañ soxla bala ñoo màggal ñu dajale ko.
Ak waaw.
Waaw.
Yàlla ku Yàlla moom boo nee ci moom
mu nekk si yow rek.
Na nga toll ngay nekkee ci moom, buy ne ci yow na mu toll lay nekk ci yow.
Ci.
Dafa nekk ci Cheikh Ibra Fall nag na mu toll noonu la nekk ci maam Cheikh Ibra Fall.
Ci.
Te ginnaaw nag min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Nit daal yonent bi nee na bala nga koo sañ wooye julli piir lu mu xamul mu maandu ca. Daa maa yuribukum ila ma yuribukum. Yonent bi nee na bàyyi leen li leen doyut te dem ci li leen doy. Jàmm am. Waaye nag li leen doyut rek nga bëgg ni wérut. Nangam wérut kenn sañu ko wax, ndax fa wér di nekk ak fa muy ñàkk a nekk, fa muy nekk kenn du ci teg bët ku dut Yàlla. Moo tax léeg-léeg nga gis ko wax lu garaaw, léeg-léeg nga gis ko wax ni diw day ngistal, mais lu garaaw la.
Diw day ngistal.
Waaw, parce que fi ngistal nekk bët du ci tegu bu dul Yàlla ak borom. Kii ngistal képp ak Yàlla, ñoom doo nga mën a gis fi ngistal nekk.
Cheikh Ibrahima ba mu ko bëggee tere, maanaam wax jooju ba mu ko bëggee tere ñenn si ñooyam, daf leen sama kër gi ku fi ngistal ñu gis la
Waaw, ñu gis la.
Ñu gis la àjjana.
Ku fi ñu gis la, waaw.
Loolu moom kooku wax moom dootul taxawati naan diw day ngistal. Dagg na ko ca gàtt
diw nga mu ne ko ah moo yey doom.
Waaw.
Ah, sama kër ku fi
Ngistal neexut a waxal nit.
Dëgg la.
Man nga koo waxal koo xëy moo fi gën a dëggal. Man ngaa waxal nit ñi ak a dëggu fekk moo fi dàq ngistal.
Dëgg la.
Parce que man nga tëj sa néeg wàcce rido yi di wax ndànk di julli te jubluwoo ci lu dul ñu ni diw de moom grand place sax du ci dem, julli rek lay liggéey.
Ndeysaan.
Waaw.
Ngistal.
Waaye nee nañu mën ngaa dem ci diggu marché kàmbar di julli, ñëpp di la xool te fekk gisoo ñiy jaay ak bitig yeeg dara, Yàlla rek nga gis.
Rek wallaahi am ñu la.
Foofu Yàlla rek ci maanaam xam-xam. Moo tax Cheikh Ibra daawul déglu nit ñi.
Waaw.
Daawul leen xool lu ñuy wax ak nuñ mel ak fuñ ko teg, yoonam nekku ci woon moom. Moom dafa nekkan ci lim dëgmaleen rek.
Waaw. Maanaam dana woon xam-xam na xamul xamul rek.
Waaw.
Xam-xam na.
Lool rek, lool rek, lool rek.
Xam-xam na xamul xamul rek.
Lool rek. Laa fal ilmu laa bi kasrati riwaaya. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam du bari nettali.
Nuurun.
Xaala laahu xaala rasulullahi lu baax la nag.
Tey.
Waaye nag nee na bal innahu nuurun min ad-diraaya.
Tey.
Nee na xam-xam dëgg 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 ci xol lay nekk, nga gis lu Yàlla def nga nangu ko.
Ci loolu mooy xam-xam.
Waaw, ne loolooy xam-xam, Sëñ Tuubaa ko bindee, bal innahu nuurun min ad-diraaya.
Mais Cheikh Ibrahima njàngaleem ak li mu fi indi lépp dafay nuru mooy li ma wax fi saxaaba yi tegoon seen tànk.
Waaw, moom nii saxaaba yi ànde woon ak yonent bi noonu la ànde woon ak Sëñ Tuubaa.
sallallahu alayhi wa sallam,
Xam nga Sëñ Blaat mas naa wax ni xanaa nu ñàkk koo teg fa saxaaba yi tegan yonent bi rek, waaye buñ ko tegee fa saxaaba yi tegan yonent bi mu defal nu la yonent bi defalan saxaaba yi. Tekkiwut ni Sëñ Blaat dani Sëñ Tuubaa mooy yonent bi, loolu tekkiwu ko. Sëñ Tuubaa ku ne xam na ni de moom dem na ba ni muraadiye kaw ni abda rabbi xadiima man. Dem na ba ni sama bëgg-bëgg ñaar képp la, di jaamu Yàlla bu Yàlla xam ne jaamam laa, di liggéeykatu Rasulullah bu ñëw Màkka xam ne ab liggéeykatam laa. Sëñ Tuubaa nee na ñaar yi rek laa bëgg ci àdduna. Kooku kay du diir mbagg yonent bi, xalaatu ko sax. Te it moo waxal boppam ni bidayatul maahi nihayatul xiyaar. Nee na sama waa ji fa mu déparé ña doon daw ak naaw ñëpp fa la ñem ba mënatu ñoo jéggi benn jéego, moom mu fexe foofa jëm ko. Mu ni nag faddalahu alal warasul ixtiyaar, mu ni booy boo ñëpp d'accord ci parce que ka nga xam ni comme ni yow a yow rek moo ko ni yow a mooy Yàlla.
Waaw.
Dal di ni xayrul bariyati min baakin wa mubtasimi. Nee na ki gën ci li Yàlla bind mooy Muhammadu Rasulullah. Booy boo ngeen jooy, booy boo ngeen ree, mais looloo am. Cheikh Ibrahima nag dal di xam loolu rek, xam loolu rek, nangul Yàlla rek, parce que nangul Yàlla mooy nangul Sëriñ Touba. Parce que nag kaay ma wax la de, Sëriñ Touba loo ko mën a wax, bu ñu la noon lii mu am kaay ñu jox la ko, da nga naan dañ may nax dong.
Waaw, loolu nga.
Waaw.
Waaw.
Nit nag bu fekkente ni jubluwoo ko, doo bëgg dara am.
Waaw.
Waaw, doo bëgg dara am. Sëriñ Touba mi jublu woon tubaab bi, soxlu doon seen dara.
Waaw.
Te booba ñoo yor lépp.
Waaw.
Cheikh Ibra demoon na ba Melokaanam ak jikkoom ak nangoo liggéeyam ak nangoo def lu baax ak jox ñépp cër, kenn xamul loo xam ne mën naa jur aw ay jóge ci moom, dem na ba tax tubaab yi nawan ko naw boo xam ni nawuñu ko ñu bari. Parce que tubaab ki muy gën a wóoloodiku mooy ku mu dee ni mën naa indi aw ay. Moo leen jotaleeg Sëñ Tuuba, mbooloo mi màbb topp ko rek ñu ni kii bu yàggee mën naa def fetal jaar.
Dëgg la de.
Waaw, noonu
Ndeysaan.
Alors que waaw, te Cheikh Sidiyal Baba nee na leen li mu leen mujj wax mooy kii booy ba nga nepp ci moom luy niroo ko ay du génn, du jóge ci moom.
lañ ko kalaame woon sax ca Daaru Marnaan, ca Daaru Marnaan.
Luy niroo ko ay du jóge ci moom. Waaye Cheikh Ibra dafa amoon melokaan woo xam ne luy niroo ko ay rek sëñ Cheikh Ibra du ko laal. Tubaab nag koo xëy doo ju sos aw ay dalay teg ca kaw, moo tax ñu nawoon ko lool, waaye mos si jotee ak ñoom dara.
Waaw, dañaa fonk nañ ko ba tagg ko, tagg nañ ko sax.
Dañ ko fonk ci archive yi, lu ne wax nañ ko ci.
Wallaay ndeysaan.
Te xam nga bu doon keneen danaa ñi jàpp sama sëriñ bi du ma defanteeg ñoom dara.
Dëgg la. Oh.
Waaye ca suuf lay nekk di lijjanti.
Dëgg la wallaay ndeysaan.
Ci kaw mu defar ko ba mu rafet.
Ci état bi yëpp.
Dégg naa sax buñ ko mosaan na ko tubaab bi dañoo jàpp sa sëñ bi, dafa naan eh da ngeen a juum, sëñ tubaab moo yóbbu tubaab ci géej waaye tubaab yóbbu ko.
Waaw, loolu la.
Waaw.
Waaw te
Parce que nam mel lañ ko yóbboo ci géej gi.
waaw.
Te moom mu doon ko ñaan.
Waaw, ma ngoog kon Cheikh Ibra daal dégg.
Moom mu doon ko ñaan, moom ci bopp mu doon ñaan pour nekk fu wéet fu mën a wane nit ñi ni fii la teg rasulullahi, nii la gëmee Yàlla. Te bu dee ci réew mi du ko man. Moom moo ko yàgg ñaan.
Kon Cheikh Ibra ne sëñ tubaab leen yóbbu ci géej gi.
Waaw, moo leen yóbbu parce que nam mel la moo leen doyut. Ñu yóbbu ko ci géej gi, kon yóbbuwuñ ko. Ñoom sëñ bi leen yóbbu ndax nam mel ba ñu tiit moo tax ñu yóbbu ko. Kon nag moom moo leen yóbbu, mais moom yóbbuwuñ ko.
Yóbbu wuñ ko, Cheikh Ibra daa dégg sëñ bi daal.
Waaw, dafa déggoo li ma wax, maanaam ni mu gisee woon sëñ bi daal.
Ak
Yàlla na Yàlla dimbali ñun ñëpp, tabarakallah.
amiin barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Barke Cheikhul Khadim.
Waxtaan wi de maanaam waxtu yi mat na bu yàgg, waaye nag maanaam waxtaan wee toll foo xamante ni daal tubaarkàlla.
Waaw.
Te kat da waaw.
Sëriñ Jili Abdou Khadre Samb muy nekk si barab bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mu ngi lay yóbbante ay ziar.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax, dinaa koy seetaan ci ay xam-xam yu leer yoo xam ni yu wér la.
Waaw, dëgg la, dëgg la,
Ndax man lu mel noonu daf may intéressé. Ndax nit dina ñàkk a xam, mais day bëgg ko xam. Bu demee ba xam ni ko xam la. Moom li muy wax lu wér la.
ndeysaan,
Lu wér lu nekk ci téere yi la, rawat nag ci téere yi Sëñ Tuubaa yi.
ndeysaan.
Ñu ngi koy siyaare bu baax ak ñoom
Tarkal.
Sëñ Xaadim Njaay Kayaar,
Alaaji Ndongo Mbuub ñoom ak Sëñ Xaadim Njaay Kayaar, moom xakim la moom.
waaw, moom ndeysaan,
Waaw, xakim la moom, tabarakallah.
Sama nijaay sëñ Abdourahmane Ndaw it mu ngi lay nuyu bu
ay
Waaw, kooku
baax.
mu ngi lay nuyu bu baax ndeysaan.
moom sama xarit la.
Waaw.
Kooku sama xarit la loolu, tabarakallah.
Waaw non.
Waaw, maa ngi leen di maa ngi koy siyaar
Sëriñ Abdourahmane Ndaw, sëriñ Cheikh Ngounda it mu ngi lay yóbbante ay nuyu bu baax
Ay
bu baax a baax
ak ay
ak ay ziar.
a baax a baax.
ziar, wax dëgg Yàlla.
Képp ku bokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi
Ak sëriñ Momar Talla Fall moom amuñu
Sëñ Taala, waaw,
lay siyaar. Sëñ
fayam.
sëñ Taala moom amul
Talla Fall nag,
Waaw, lii mu def moom wax dëgg
sago ci yow.
xalifa
Yàlla.
Sëñ Ablaye Fall Ndar
sëñ Modou ak sëñ Ablaye Fall Ndar, maa ngi koy siyaare di ko gërëm, moom day sama xarit.
Ablaye Fall Ndar, waaw, ndeysaan,
moom dalaa bëgg moom.
Bëgg ma lool teg ci nag ba ma xam ko.
waaw, wallaay wallaay wallaay,
Waaw lool.
Mu wane ko yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, ku bëgg nit nang ko ni dama laa bëgg.
sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan,
Nee na bu la nee dama laa bëgg, nang ko woon yow it ni xam naa ni bëgg nga ma.
ndeysaan,
Moo tax bi ma waxee lii, Yàlla xam ne maa ngi amoon ay yitte tey, waaye maa ko ni dinaa bàyyi lépp
tey ndeysaan,
dem ca, doonte ni xat na ci man.
Wallaay te kat démb la ko yëg de.
Way,
démb rek ndeysaan,
Te kat bett na ko de.
Yàlla xam na ko,
Moom xaw ma
ndeysaan,
Yàlla xam na ko.
bettoon, xam naa nu
wallaay wallaay,
Dama koy préparé bu baax,
kéemaan la. Ah.
seet.
Mais
Waaye nag ñu ngi ñaan sunu borom yàggal la fi lool te
Amiin
amin amin, tubarakàlla.
nga ànd ak wér ba incha allah bañ fii teew.
Ma jaale leen nag, ma jaale leen nag, jaale ko ñëpp sax, sëñ Njaga Jóob.
Ndeysaan, oh,
Baye Njaga.
Waaw, moom ak may la amoon Cheikh Ibra.
Baay Faal gi, oh,
Góor Yàlla la woon.
Waaw, Yàlla da ko moom xam naa ko bu
kéemaan,
Góor Yàlla.
yàgg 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 ba muy nekk Médine. Xam nga mbokkum waa Dakar yi ñi moom Dakar la
Waaw waaw.
waaw, Njóobeen, dëgg la, dëgg
da ci am cër lool sax,
Am cër ku ci
la,
mais dafa amoon nag may ci Cheikh Ibra.
am cër.
ci Cheikh Ibra,
Waaw, jàmbaar la woon lool.
Waaw, parce que ku ne itam da nga koy nangul li ko Yàlla defal.
boroom cër lool,
Ñu ngi koy jaale yoon wi yëpp,
Wallaay ndeysaan.
wallahi wallahi wallahi
tabarakallahu.
Góor
wallahi,
Fu mu mas a toog rek, fu mu mas a toog ci Cheikh Ibra, ñëpp dolli ku waat ca loo xam ni xam-xam la boo xam ni Yàlla koy xamal nit, mais nit du ko jàng.
Yàlla la woon ndeysaan. Dëgg la.
dëgg la,
Waaw, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf
ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Di leen jaale itam Alaaji Mbay Baas.
Alaaji Bay Baas, waaw, ndeysaan.
Waaw, barki démb lañ ma wax ni ma wàcc na, tabarakallahu.
Waaw, moom tam, waaw, ndeysaan, Alaaji Bay Baas
Moom itam gaynde la woon.
ndeysaan
Ak Alaaji Daam Silla bu Ndar, moom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen koy ziyaare, di leen ko
jàmbaar la woon. Alaaji Sam si la, waaw.
ndeysaan
Wallaay ndeysaan, wallaay
jaale,
ndeysaan ndeysaan.
wallaay.
tabarakallahu. Di ñaan yal na Yàlla boo leen defal jàmm,
Di ñaan Yàlla, amin amin amin
Amiin
Yàlla boo leen defal mucc ak xiiwal.
amiin.
amin amin amin.
Mbalem yi nga xam ni moom la Baay Faal yi di def, nee naa leen budul woon dara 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 ci maam Cheikh Ibra Fall itam, Soror bi tiim sëñ Touba, ñu tudde ko Cheikh Ibra Fall. Sëñ Fallou Mbacke mii léppi sëñ Touba tudde ko ko. Boo xamul woon dara ci Cheikh Ibra, loolu doy na.
Loolu rek doy na.
Ñaareel bi, sëñ bi di dund, Cheikh Ibra di mel nii mu mel, di def lii muy def. Sëñ Touba ne ci amul kenn ku sëñ Touba ragal wala mu jox la cërub ngay def loo xëy doo ci am ngërëmul Yàlla mu bàyyi la ca. Amul.
Dëgg la.
Kon sëñ Touba ne ci kaw suuf, Cheikh Ibra ne ci kaw suuf, nekk lii mu nekk di indil Sëriñ Touba weeru koor wu nekk. Ndogu yii ca moom lañ ko jëlee.
Moom la tàmbalee ak tabaski yi, ndeysaan.
Sëñ Touba di ko jël.
Caay.
Kon am na yoo xam ni daal nit ñi il faut ñu xoolaat seen bopp.
Mooy li nga wax si tàmbale bi rek.
Waaw.
Min husni islaamil mar'i
tarkuhu maa laa yaani. Moom daal nit ñi il faut nan xoolaat daal suñu bopp.
Dëgg la.
Te luñ gis te xamuñu ko, Nu maandu ca, téye ci suñu bopp ak sunu làmmiñ.
nga maandu si.
Fi naal yu nee na la salaata wala sakata wala hajjal bayti wala sawm ramadan illa bil adli.
Maandu rek.
Waaw, te moom la yonent bi mooy baabul ulum. Sëñ Tuubaa wax na ko: baabul ulumi abu sibtayni summa lahu hudal mala wa li xayril xalqi ansar. Waaye nee na julli ak woor ak natt asaka ak dem Màkka dara du ci baax feek borom maanduwul. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax.
Maandoo yëf yi de.
Nan ci góorgóorlu, te koo gis Yàlla baaxal ko, nga nangul ni Yàllaa ko baaxal.
Jërëjëf.
Sëñ Tuubaa dem na ba egg ci ni même koo xam ni jàppul benn tariixa, même masaahibul arbaa yi jàpp ci benn, waaye dégg ngeen ko mu ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëñ Tuubaa nee na def leen ko doomi ndey. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah.
Ak wér. Wér na de.
Kii kay amut lenn lu mu teqale, amut lenn lu mu tasaare. Lépp da koo boole ñu doon benn. Ku beru rek yaa beru, waaye moom xamal na ni Yàlla rek kay suñu buur, xam na ni yonent bi rek mooy suñu jëwriñ. Alors que kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Fo amul nag turuxu sufiya bu mu man di doon, boo fa demee di nga fa fekk lu dépassé sam xel.
Ndeysaan.
Loolu maa la ko wax.
Jërëjëfati.
Parce que yu ci bari jàng naa leen, liir naa leen. Waaye nag doo xool loola, da ngay xool ka ko fa indi na mu meloon.
Ndeysaan. Ci wér.
Waaw, na mu meloon, parce que Yàlla moom du jaawale, du yàq itam yëfam yii, du ko def fu mu xamul.
Wér na de, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ziare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal nag jàmm ak mucc ak xiiwal.
Amiin, amiin, amiin.
Di ñaan barab bi yal na ko Yàlla yokk.
Amiin, amiin.
Ci kàttanu Yàlla, xorma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm nag sama wëllëree sëñ Abdoulaye, sëñ Habib, sëñ Mouhamadul Habib Mbakke mu Cheikh Abdoulahi Mbakke borom dër bi, Sama xarit la lool, tabarakallah, ak sëñ Abdourahim Mbakke moom sëñ Ahmed Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax, di ñaan lii am ci réew mi, Yàlla ko Yàlla dindi. Màggal gi ñëw, Yàlla ko yóbbaale.
Amiin, amiin, amiin.
Bis bi lu ne mën na ko.
Amiin, ndeysaan.
Waaw, buñ ci dogoo te ñaan ci rek. Te nag mbir yi, li àdduna indi nañ koy def, mais li diine indi nañ koy def. Àdduna lim indi mooy faju, diine lim indi mooy ñaan.
Ndeysaan.
Nit ñi nag dañu bëgg a woyofal ñaan yi, te nañ ko ci mooy li ëpp doole. Sëñ Tuubaa dañu hamdan li munsili dana wa daa'i wa munsili shifaa'i wa dawaa'i. Danaa mooy feebar bu ne ci nit te kenn mënu koo gis, docteur mënu koo gis, kenn mënu koo gis. Sëñ bi nee na shifa rek ci man ñaan. Nee na bi nit ñi gis nag nañ dem jëlee ay comprimé ak i piqûre.
Est-ce que
Yonent bi nee na amul jenn jàngoro ju Yàlla wàcce. Dégg naa ko ni nag hadis boobu amul. Waaw, mais yonent bi moo wax ni amul benn jàngoro bu Yàlla wàcce te wàccewul feebar ba koy faj.
Saafara.
Alimu aw jaayilu, ndax xam nañ ko wala xamuñu ko, ñoo ci yem.
Saafara.
Waaye jàngoro ju Yàlla wàcce rek boole na kook faj lu koy faj. Waaw, kon nag nanu góorgóorlu bu baax a baax a baax rek.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ñu ngi santaat bu baax.
Maa ngi gërëm sama waa kër nag bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, waaw.
Léegi lañ may woo naa ma man leen waaw, waxtu yi xam ngeen télé moom xam naa ko.
Waaw.
Waxtu yi ngay programme mën na caa bañ a tàmbali.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, maam Jaara Sugu, sama soxna Baye Serigne Amar Khadim, Mouhamad Sëñ Am ak Habib moomu tuddi sëñ Modou Habib Mbacké, tabarakallah. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ziare, di leen ndokkeel. Wasalaamaaleykum. Maa ngi jéggalu nag ndax heure bi jeex na bu yàgg.
Baax na.
Xam naa ko nag.
Waaw, mat na de yow de moom wax dëgg Yàlla.
Xam naa ko nag, waaye xorma xorma, sëñ Tuubaa dafa daan wax ni woyof bu leen ca fekk borom.
Ñëpp bëgg nañ.
Waaw, nee na woyof bu leen ca fekk borom. Bu ñëwee toog fi suuf moom baax na, dafa woyof. Waaye bu ñëwee nag bu leen ko ni toogal ci suuf.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax su boobaa da nga ko caa fekk.
Dëgg la.
Daana waxit ne fañ la war a fekk, fañ la war a yóbbu, buñ la fa fekkee duñu amati fuñ la yóbbu. Lal bi ñu lal ba mu jekk, boo ñëwee ñun la toogal fii, nga ñëw toog fa te ki ngay gane si ñëwagul. Boo ñëwee fekk am na keneen kuñ koy waajal, dañ lay wàcce rek.
Waaw, tabarakallah, maa ngi jégalu, waxtu wi jeex na bu yàgg yàgg.
Santaat nañ bu baax a baax.
Xam naa rajo lu ci ëpp rek day feeñ ci yeneen émission ya. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëfati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moom daal sëñ Mamour, ñu ngi dollee ñaanal sunu baay bi Serigne Modou Mamoun Amar, sunu borom yàggal ko fi loolu tamit rek wér. Tey de ñi ko doon seetaan ñëpp, lu ñu wër moom mooy ñi ko doon seetaan ñëpp seen xol sedd na, bëgg nañ ci wax ju leer ji, macha Allah, ak wax ji tegu ci xam-xam bi, ci dugg si biir xol ci sunu jàmbaar jooju. Jàngaat nañ fi lu baree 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 tey si bis bu màgg bi. Waaye loolu nag di ko delloo njukkal ak gën a ñaanal sunu sëriñ bu tedd boobu di sëriñ Momar Talla Fall, moom sëriñ Abdoulahi Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom gën ko fay yàggal lool te mu ànd ak wér. Di ziyaaraale bu baax sëriñ Abdoul Khadr Seck mu sëriñ Mam Moh Mbacke Muxtada, sëriñ Abdoul Khadr Seck, ndeysaan ku baax. Sànq wax na ma lu yéeme ndeysaan si sunu ñaari jëmm yi, loo xamante ni moo nu ko sasoo, di ko def saa su ne, te boobaak léegi yàgg na lool, te lu koy doog kii ci ay ñaan. Ñu ñaan sunu borom moom it nangu ñaan yëpp rek, te sunu borom yàggal ko fi. Sànq rek mu ngi ñuy yóbbante ni ñu màggal gi dañu xam ni Serigne Touba moo woote ngir ñu santale ko sunu borom, waaye safar gi ñi koy def it nañ leen ci bàyyi, ndax dañuy sant Serigne Touba ci loolee mu leen woo ngir ñu santale ko sunu borom. Moo ne ko waa loolu moom lu jubloo wax dëgg Yàlla. Di la ziar bu baax sëñ Abdou Lahad Seck, sëñ Abdou Khadre Seck, sëñ Mamour. Ndeysaan kàddu yooyu yi ñuy tàggoo rek, incha Allah ba talaata bii di ñëw, laataa ñoo dem si màggal gi rek, incha Allah.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara, di santaat bu baax sunu baay Serigne Modou Mamoun Amar, di ñaan sunu borom mu doole ko fa yàggal bu baax, waaye santaat bu baax Serigne Talla Fall monsieur Ibrahima Fall Ndar ci taxawaay bu am solo bi. Di ñaan nag sunu borom mu dool leen fa yàggal bu baax a baax. Sunu xol sedd na tey, sunu xel dal na tey moom, wax dëgg noosaat nañ bu baax a baax ci murid bu mag boobu, ndax dégg nañ loo xam ne ci sunu bàyyi sëñ Modou Mamoun Amar, di borom xam-xam, di mag, fekkee ci lu bëri itam, dund lu bëri itam ci yoon bi. Ñu ngi ñaan sunu borom mu yàgg fi lool te wér. Di wax ne kon jotaay bi moom mi ngi nii rek, Jazboul Mouride moom suñu yéene ak sunu pas-pas mooy mboolem képp koo xam ne rek xam nañ la, xam sa diggante ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, bëgg nañ nga toog fii bëggal ñu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibrahima Fall kan murid yëpp ko bëgg, murid yëpp ko sopp, murid yëpp ko safoo.
Ak wér.
Kenn ku ne am nga yéene yëkkati sa kàddu jëmale ko ci moom, rawatina seede yi nga xam ne xam nga ko ci moom. Moo tax loolu nag moom Jazboul Mouride ngi nii, moom ñëpp lañ ko àndal daal. Di ñaan suñu borom nag mu defal ñu ci tawfeex.
Amiin.
Ñaan yooyu ñuy ñaan jëmale ko ci suñu jëmm yi itam, ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te ñu ànd ko mbokki taalibe bi.
Amiin.
Nee na bu yàgg ba léegi daal moom sëñ Abdou Khadre Seck dafa sasoo mag yow, ku ci nekk dina la defal juróom-ñaari wakaana xaqan.
Ah di Waaw, moom day Waaw, moom day moom foofa baax.
Waaw. Tubaarkàlla.
Xam naa ngeen baal ma, xam nga Cheikh Ibra
Cey.
léppam day Yàlla.
Waaw.
Léppam day Yàlla. Ibrahima la tudd.
Ibrahima, waaw.
Waaw.
Ndeyam tudd, baayam tudd Ahmadou.
Ahmadou, waaw.
Ndey baayam tudd Roqeya. Ndeyam tudd Seynabu. Ibrahima mooy abul anbiya. Ahmadou mooy Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Roqeya mooy doomu yonent bi. Moo jur baayam. Zeynabu di doomu yonent bi, moo ko jur moom.
Torkal.
Jërëjëf.
Jërëjëf, sant nañ baax. Kon ñaan gi. Amiin, amiin.
Amiin yaa Amiin.
Ñu fasal murid yëpp nag. Ñu fasal murid yëpp.
Amiin, jekku màggal gi barke.
Ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul.
Amiin, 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 amiin yaa rabbal alamin.